Walaqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Yàlla subhaanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walaqad, dëgg-dëgg, mu ne wax yi woon nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jiitu te joxoon nañ leen téere muy ay yonent. Luñ leen waxoon? An ittaqullah, ngiree ñu ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu moom mooy wasiyatullahi, loolu moom mooy ndénkaane Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu tam Yàlla subhaanahu wa taala tamit wax nañu ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Kon suñu la laajee wasiyatullah, lan mooy ndénkaane Yàlla ci jaam bi, mën nga wax ne li mu dénk jaam ñi moom mooy ñu ragal ko subhaanahu wa taala. Ragal Yàlla nag moom mooy taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi, taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon mbokk yi, ñu ngi sàkku képp ku dugg rek mën nga partager live bi, naka noonu ñu tapote ko, su ko defee ñu fàttalante ci suñu wàllum diine mi ngokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi duggaat yépp. Tey live bi li ko waral mooy dañu bëgg a jàngat lan moo waral doomu aadama yi bëgguñu dëgg, waaye particulièrement Sénégal, sénégalais yi lan moo tax bëgguñu dëgg bu jugee ci seen borom, mooy loo xamante ni da leen di jëriñ ci seen wàllu diine. Lu tax bëgguñu ko? Ak nit ki su fekkee ne bëggoo ko, ku lay dénk dëgg, yan conséquence moom moo ci nekk, moom moo ci nekk, lan lay waral ci yow fii ci kaw suuf, naka noonu lan lay waral ci yow alaaxira. Naka noonu tamit dinañ wax ci ñi nga xamante dañuy gàllankoor dëgg. Nga gis koo xamante ni am na kenn ku leen di jéem a dimbali ci dëgg pour ñu tegu ci yoon, waaye ay ak ñeneen ñoo xamante ni dañuy ñëw di gàllankoor dëgg googu noonu. Loolu tamit dinañ wax musiba yan moom moo ci nekk. Xam naa foofu la ñuy jiital, dañuy mbokk yi, dëgg ci suñu boroom lay jógee. Yàlla moom moo ko wax, mu ne alxaqu min rabbik, mu ne dëgg ci sa boroom la jógee. Falaa takunanna minal mumtarin, mu ne bul bokk mukk ci ñi nga xamante dañuy dengi dengi. Yow gis nga dëgg gii, lii Yàlla moom la wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, yow nga bañ koo jël ba pare di dengi dengi, di jël leneen loo xamante ni lu wuuteeg dëgg loolu. Te pourtant Sénégal da nga koy gis, wallahi lazim da nga koy gis. Koo xamante ni masalan dañu naan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu doon julli nii la doon jullee, day teg loxoom ci dënnam, ñaari loxoom yi, nga jàng ko, xam ko ba pare ngay julli ne yow da ngay yor say loxo. Yàqul sa julli de, yor say loxo yàqul sa julli, waaye dangaa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf cee tëkku, Yàlla daf cee tëkkuwaate. Mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, na moytandiku nit ñi nga xamante dañuy wuuteeg sama ndigal. Ndigalu Yàlla mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndigalu Yàlla. Ndax Yàlla nee na ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga Yàlla, ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga Yàlla. Yàlla yonent bi la yónni woon pour mu jàngale diine, mu ñëw moom buy julli mu jàngale ne ku nekk da nga war a def ni xabdu. Yow nga xam loolu, wala nga dégg ko, wala nga jàng ko, ngay julli yoor say loxo ci suuf. Loolu yaa ngi wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ leen ne danger da cee nekk. Yàlla mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, na moytandiku ñi nga xamante dañuy wuuteeg sama ndigal, an tusibahum fitna, Yàlla neen ne fitna dal leen, aw yusibahum adabun alim, wala mbugal mu rëy di leen xaar keroog yowmal xiyaam. Kon danger dafa nekk ci wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bokk ci charte yi nga xamante ni moom lay nangoo jëfu jaam, te loolu ku nekk war na cee bàyyi xel. Man maa ngi jëf, maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi dem Màkka, maa ngi tudd Yàlla, waaye war naa xam yan condition moom mooy daje ci jëf ba tax Yàlla nangu lool noonu. Ku nekk war nga ko xam. Condition yooyu noonu ñaar la. Mooy bi ñuy waxtaanee léegi nii, mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci say jëf. Loolu mënul ñàkk. Mi ngi mel ni Yàlla subhanahu wa taala wàcce fi yonent bi pour ñu roy ko. Léegi ku nekk di defee nu ko neex, wala di defee na sëriñam jàngale, wala na ndiw jàngale, na keneen jàngale. Su boobaa kon yow war nga laaj sa xel ne yonent bi kon lan moo taxoon mu doon ñëw fii? Lan moo taxoon mu ñëwoon pour jàngale? Xanaa ñëwul woon pour jàngale? Te fekk ne dafa ñëwoon pour jàngale. Léegi ñu jox leen benn misaal. Élèves yi nekk ci benn classe war a déglu seen professeur wala seen maître wala seen madame, war koo déglu, di déglu ay élèves. Képp ku nekk ci ñun, moo xam nu mu mënti doll ak daraja ba mu mënti am, bu yeboo mu nekk saxaaba, bu yeboo mu nekk nit ku baax wala wali wala ku mu mënti doon, yow élève nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom dafa war a leer. C'est parce que lan la? Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wàccee waxyu bi, ci moom la wàccee waxyu bi. Moom mooy professeur bi nga xamante ni ñépp moom la ñu war a déglu. Keneen ku ñuy mënti déglu, kooku dañ lay déglu kéemtalaay la nga jottali ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu Yàlla. Waaye su fekkee da ngaa wàcc waxu Yàlla, wàcc waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn waru laa déglu, ndax Yàlla yónniwu ko ci ñun. Yàlla ki mu yónni ci ñun mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk professeur bi. Kon loolu danger la. Nit ki lépp looy jëf ci diine wala nga koy gëm di ko fas sa xol, laajal nan la ko yonent bi defee woon, nan la ko gëmee woon, nga defee ko noonu, gëmee ko noonu. Su ko defee, benn charte bi nga xamante ni moom mooy tax sa jëf nangu, remplir nga ko, mooy na dëppook sunna. Mu des beneen charte bi, boobu taxuñoo jóg tey, waaye ñu jaar ci lu gàtt rek. Beneen charte bi moom mooy lan? Mooy jëf ji na nga ko def te Yàlla tax. Bul ko def ngir ngistal, bul ko def ngir demba, bul ko def ngir bëgg daraja, bul ko def dara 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 dara. Def ko te Yàlla tax, Yàlla la ko sant nga def ko. Ñaari charte yooyu noonu, sénégalais yu bari xamuñu ci dara. Léeg-léeg nag am ñoo xamante dañ koy xam, waaye ñoom ñooy def maa tey, ñooy def maa tey. Dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la jàngale fii, ñu bàyyi ko fa di dem di seeti yeneen i bidaa, wala di laajte naan sëriñ bi lan la jàngale ci lii. Sëriñ bi amul lu muy jàngale, amul jàngale boo xamante ni dañ ko war a roy ci moom, bu dul boo xamante daf ko jàngale mu dëppoo lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nga gis koo xamante ne buy laajte danaa la lan la sëriñ bi wax ci lii. Sëriñ bi mooy kan? Yàlla yabalu ko ci ñun, ak ku mënti doon, ak ku mënti doon. Moo tax dafa am benn jour, ndeysaan, dafa am lu may fàttali. Ñu ñëw di am ñenn ñu ñuy waxtaanal ci wàllu diine. Waa ji, xam nga lan lañ tontu? Bu leen ma wax xaalallaahu, naka la ko waxeeti sax? Bëgguma xiila, bëgguma xaala, na ngeen ma wax sëriñ bi nee na rek. Boo leen ko mënul, ngeen dem seen yoon. Sëriñ bi nee na, boo leen ko mënul, ngeen dem seen yoon. Allahu akbar, yàllal jahala, xoolama googu réer. Yow li nga bëgg a déglu mooy sëriñ bi nee na rek.
Mbokk yi, même su fekkee ni sëriñ bi day wax loo xamante ni day wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, da nga koy jël. Am na ñoo xam ne noonu la ñu mel. Ñoom nee nañu lépp loo xamante ni sax na ne sëriñ bi moo ko wax wala seen sëriñ moo ko bind, moo ko saxal, gëm nañ ko, dañ koy jëfe. Loolu musiba la. Loolu day mel ni que ne yow yaa ngi jaamu sëriñ boobu noonu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo am droit yoonal ci diine, moom moo am droit ne jaamoo leen ma nii, bu leen ma jaamoo nii, lii ku ko def am tiyaaba, lii ku ko def am bàkkaar. Yàlla moom moo am droit boobu. Mu sédd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wama yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa waxyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko wax loo. Kon dëgg mu nekk loo xamante ni lu am importance. Ba pare wax nañ leen fa muy jógee, mooy ci Yàlla wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen koy jël dëggam, day fekk dëggam googu noonu mu dëppoog waxu Yàlla, dëppoog waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa nekkatul dëggam, dëggu Yàlla la. Mi ngoog. Waaye mala asaf, sénégalais yi ñoom jàpp nañ ne nit mën naa wax dëgg te fekk dafa wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi. Léeg-léeg nga gis kenn mu wax lu wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi, nga ne ko lii nii alxuraan daf ko dàq, xadis daf ko dàq, mu naan la lii baatin la. Mbokk yi, baatin ndax dina wuuteeg sharia, dina wuuteeg waxu Yàlla? Wala ñu ne la xaqiqa la. Mbokk yi, ndax xaqiqa dina wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Loolu su amee rek, xamal ne loolu caaxaan la. Bépp wax bu wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, caaxaan la. Moom la Yàlla di wax naan fa maada baada al xaq illa dalal. Mu ne ginnaaw dëgg muy waxu Yàlla, dara nekk fa lu dul réer, cànkute dong moo fa nekk. Ginnaaw ba nga xamee ne Yàlla moo wax lii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax lii, am leneen lu waroog lu Yàlla wax, waroog lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, xamal ne loolu caaxaan la. Ndax ñaari dëgg mënuñoo am. Lii nii Yàlla wax ko mu nekk dëgg, keneen wax leneen mu wuuteeg waxu Yàlla, xamal ne loolu du dëgg. La Yàlla wax moom mooy dëgg, la Yàlla wax moom mooy dëgg. Mais mal asaf, sénégalais yi tollu ñu fii niveau bii nii. Ñoom, pour ñoom, dëgg mën naa wuuteeg alxuraan, dëgg mën naa wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Déedéet, lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan, xamal ne loolu du dëgg, moo xam ku ko mënti indi. Moo tax foofu noonu dañ fay duggee sax ci ñaari façon pas-pas wala ñetti façon pas-pas. Imagine toi benn sénégalais moom mu jàpp ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen waay bu mën a woote woo yonent, ñu reconnaître ko ko, te mu wuuteeg waxu Yàlla. Yàlla li mu wax: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi nekkul bàyyi kenn ci yéen, waaye nag yonent bi Yàlla la, te moom mooy mujjanteelu yonent. Yàlla ne moom mooy mujjanteelu yonent. Léegi yow nga jàpp ne beneen yonent war naa mën a am te mu nekk dëgg léegi, te fekk day contradiction, day am contradictoire ak waxu Yàlla. Ñaari dëgg naka la mën a amee? Yàlla wax ne yonent du amaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ñu woote woo yonent. Léegi yow nga gëm bii ñi nga xamante dañoo woote woo yonent. Soo ko gëmee rek, weddi nga bosu Yàlla, waxu Yàlla, ndax ñaari contraire mënta am. Yàlla ne beneen yonent du am ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow nga gëm beneen waay ku mel ni Baay Laay wala keneen wala yeneen dëkk wala ñi fi jot a jaar, ñooñu seenug yonent. Ku mel ni Baay Laay wala keneen wala yeneen dëkk wala ñi fi jot a jaar, ñooñu seenug yonent. La ñuy nexee seen bopp, du ma ne nax nit ñi, waaye seen bopp mooy dañ naan Yàlla mën na lépp, Yàlla lu ko neex lay def. Ndax Yàlla dina def loo xamante day wuuteeg ay waxam? Exemple, doomu aadama rek Su fekkoon ne dafa wax benn wax, mu jëf lu wuuteeg moom, nit ñi lan lañ koy def? Dañ koy vaar, ne ko yaa waxoon lii te lii nga jëf. Léegi nag ñu bëgg koo jëmale ci Yàlla. Yàlla ne yonent du amaat, Yàlla ne yonent du amaat. Léegi après yow nga mën a jàpp ne beneen yonent am na. Imma nga gëm waxu Baay Laay wala waxu keneen ku woote woo yonent, weddi waxu Yàlla, wala nga gëm waxu Yàlla ba mu wax ne yonent du amaat, weddi waxu ñoom Baay Laay ak consort. Ñaar yooyu moo mën a am, benn benn moo ci mën a am, benn moo ci mën a am. Yematuñu ci waxu Yàlla, waaye yonent bi ci jëm boppam, moom mi ñu yónni, moom mu taxaw wax ne ana axirul anbiya, man maay mujjanteelu yonent, laa nabiya baadi, amul yonent ci sama ginnaaw. Lu ko gën a leer? Yàlla mi yónni yonent bi wax na, yonent ba mu yónni moom it wax na. Léegi yow nga ne yow beneen wax mën na doon dëgg bu wuuteeg waxu ñaar ñii, waxu Yàlla ak yonentam. Nañu xoolaat xel yi. Te Yàlla nee na wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla, mu ne sa kàddu boroom jiitu na ko, te mu nekk loo xam ne dëgg ba pare mu nekk loo xamante ne lu maandu. Yàlla la mu waxoon ma nga ca Alxuraan, amul leneen lu muy waxaat. Te wax na ne yonent du am ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ay nit mën a gëm ne yonent mën na amaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu du nax sa bopp? Nax sa bopp dëggantaan weesuwul lii. Man damaa xamul ñooñu noonu bu ñuy jàng aay yi Yàlla subhanahu wa taala di wax naan Muhammadu rasulullah ak di wax naan maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ñooñu xanaa ñoom du ñu jàng aay yooyu, wala tafsiruñ ko, wala gëmuñu ko? Nekka noonu tamit ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xamante ni dafa wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi, te pourtant ay nit gëm nañ ko ba des fois di ko wutal sax ay lay. Yàlla ne qul huwallahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Saar boo xamante daanaka bépp jullit mën na ko, xale yi ndaw yi sax mën nañ ko. Qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Am ñeneen ñoo xamante ni gëm nañ ne Yàlla mën na nekk ñaar, mën na nekk ñett, mën na nekk ñeent, ñépp mën nañu nekk Yàlla. Loolu gan xel moo ko mën a dugal ci boppam? Weddi waxu Yàlla. Moo tax dof dëggantaan moom mooy gëm loolu. Yàlla ne qul huwallahu ahad, mu simple, Yàlla kenn la. Nga ñëw fa di théorie naan ñëpp Yàlla lañu, man mii Yàlla laa. Am ñoo xamante dañuy wax sax sàngara Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la, leneen Yàlla la, leneen Yàlla la. Am temps yi passé ku mel ni Sang Njaay ne moom Yàlla la te Yàlla Njaay la sant. Ay nit gëm ko, nekk ay taalibeem. Ay nit gëm ko. Léeg-léeg nga wax ñu ne la bul diiŋat, loo xamul maandu ci. Lii lan lañ ci ñàkk a xam? Nañu waxante dëgg, lan lañ ci ñàkk a xam? Loo xamul maandul. Mais ñun dañoo xam ne Yàlla moom moo wax ne qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Kan moo ko réere? Ñu ne loo xamul maandu ci. Ñun lii dañ koo xam, dañoo xam ne Yàlla moom moo ne qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la, amul beneen firin bu dul boobu. Léeg-léeg ñu ne la baatin. Léegi Yàlla dina wàcce exemple baatin boo xamante day wuuteeg sharia. Léeg-léeg mu ne la xaqiqa, wala léeg-léeg ñu ne la ay mbóot la, ay secret la, ay nangam, ay nangam, waxi dof yoo xamante ni ku wéru dëggantaan moom moo koy gëm. Sénégalais yi, man damaa xamul kañ la ñuy yeewu, kañ, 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 kañ la ñuy yeewu. Beneen bi mooy yow nga mën a ñëw ne dangaa gëm leneen lu dul waxu Yàlla mu gën waxu Yàlla. Am na ñu ko gëm te pourtant dañ koy jéem a wutal lay. Lu toll ni waxu Yàlla muy Alxuraanul Karim. Xam nga ñoom dañoo bàyyiwul xel.
Ne gis nga, ku nekk na nga toll noonu la sa voix wala say wax amee pouvoir boobu lay am. Exemple, léeg-léeg nga dégg ñu ne président wax na, nit ñi réel wax jooju noonu. C'est parce que lan la? Président moom moo wax loolu. Léeg-léeg nga dégg premier ministre def na déclaration, ñu réel wax jooju noonu. C'est parce que lan la? Premier ministre la. Léeg-léeg nga dégg kilifa kër gi wax na, ñu réyal ko parce que lan la? Kilifa kër gi la. Waa léegi Yàlla moom waxam moom mu wax muy Alxuraan ba pare jox ko ay ngëneel, yonent bi wax ñu ngëneel yi, mu nekk loo xamante ni day saafara, te loolu amul beneen kàddu bu ko am. Yàlla subhanahu wa taala moom mu ne: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Man maa wàcce ci alquran loo xam ne day saafara, saafara yi bëri façon, muy saafara jàngoroy yaram, jàngoroy yaram lu mel ni sa biir di metti wala sa bopp di metti nga moccee ko, wala lu mel ni nga xam ne Yàlla moom moo santaane lii, moo tere lii, moo def lii, nga bàyyi ko. Su ko defee nga nekkaat nit ku ne cocc, ku baax, ku tegu ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kàddu Yàlla mooy Alxuraanul karim, soo ci waxee benn araf, Yàlla bindal la 10 tiyaaba. Masalan nga doon jàng alif laam miim, nga wax alif am nga 10, nga wax laam am nga 10, nga wax miim am nga yeneen 10, muy 30. Geneen kàddu amu ko, geneen kàddu amu ko. Te pourtant am na ñoo xamante ni jàpp nañ yeneen kàddu am na ko wala ëpp na dayoo sax Alxuraanul karim, comme lu mel ni Tijaan yi, ñoom ñu jàpp ne seen wird salaatul fatiha boobu noonu mën na wecc lu tolloog 6000 yoon kaamilu Alxuraan, benn peru salaatul fatiha. Lu mel ni murid yi, ñoom it ñu jàpp ne am na xasida yoo xamante ni am nañu pouvoir boo xamante ni Alxuraan amu ko. Xoolal ma loolu. Am ñoo xamante ni jàpp nañ ne xasida am na xasida goo xamante ni buñ la ko suulaaleel yow kenn du la laaj ci bàmmeel, da ngay texe. Te Alxuraan amul loolu. Kaamil bi buñ la ko suulaalee woon, boo narta texe doo texe, boo deful lu tax nga war a texe doo texe. Xoolal ma loolu. Am ñoo xamante ni jàpp ne benn xasida dalay ràmm, wala jàpp ne yow boo ko jàngee da ngay am barke, te fekk ne yooyu yëpp Yàlla waxu ci dara, yonent bi waxu ci dara. Loolu nag la moo ko def ci xelu sénégalais yi ak taalibe yi? Seen sëriñ si la, ñoom ñoo ko ci def. Ku mel ni ki ci Bawol, lan la wax ki ci Bawol? Mu ne ida katabtu istazza arsu Rahman. Beneen bi mu ne ida katabtu istazza arsu baaxi. Mu ne moom suy bind aras day jaayu, aras nee na day jaayu suy bind. Loolu saxul. Beneen bi mu wax ne kitaabati min lawxi rabbi, mu ne samay xasaayit samay ci lawxul maxfuuz la koy jëlee. Loolu wérut. Lawxul maxfuuz, li tax mu tudd lawxul maxfuuz moom mooy àlluwa bu ñu wattu, àlluwa bu ñu wattu. Yàlla naka lay tuddee lawxul maxfuuz ba pare am keneen ku fay am accès wala ñeneen di fa am accès? Yàlla ne lii man maa ko sécuriser ba nga xamante ni kenn mënu cee egg ku dul moom. Am ay doomu aadama yoo ñoom ñuy wax ne ñoom seen mbind foofu lañ koy jëlee. Loolu wérut, kenn waru ko gëm. Moo tax benn boroom xam-xam dafay wax ne su fekkoon ne am na ñeneen ñu fa am accès, mooy lawxul maxfuuz, kon du tudd lawxul maxfuuz, day tudd lam yaxfadul maxfuuz, mooy àlluwe boo xamante ni kenn wattuwu ko, ku mu neex am nga ci accès, kon noonu lay tudd. Moo lay war ne sénégalais yi seen xel yi lañ naan, te ñi ko naan Mooy seen kilifa yi ñoo ko naan. Yàlla dalay wax lii mu leer naññ, yonent bi wax lii mu leer naññ, nga gis geneen wax mu wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi. Yow nga ne yow gëm ko, gëm naa wax bii. Cela veut dire que yow weddi nga waxu Yàlla, même soo ko waxul, sa lisaanul xaal loolu la wane, la ngay dund loolu la wane. Weddi nekkul ne da nga koo weddi nii ci làmmiñ nii rek. Weddi dafa bari façon. Am na weddi boo xamante ni yow dangaa weddi te waxoo ko, mooy lan? Say jëf ñoo weddi. Nit ki wax masala, ñu jox leen exemple, ma ne la toogal fii nii, léegi nga ñëw waxoo ma ne ma tooguma de, mais dangaa dem sa yoon, weddi nga. Mi ngoog. Kon doomu aadama yi, lan moo tax lu leen gàllankoor ak dëgg? Bokk na ci mooy seen kilifa yi. Naka la Cheikh Ahmad Tidiane di bindee loolu ci Jawahirul Maani, di wane ne salaatul fatiha moom moo gën alquranul karim? Boo wirde benn peru salaatul fatiha 6000 yoon nga jàng ko kaamil alquran, benn peru salaatul fatiha moom moo gën loolu. Yaa jaahil, loolu kan moo ko mën a gëm? Ku koy gëm wéroo. Kàddug Yàlla naka la ko leneen di gënee? Te boo ñëwee càmbar sax li ñuy wax salaatul fatiha, dafa am ay mboosóor yu ci nekk, ndax daf ci woote woo foofu noonu waxdatul wujud, mooy lépp Yàlla la. Beneen bi mooy lu waral sénégalais yi bëgguñu dëgg, mooy bakkan, topp seen bakkan. Moom la Yàlla di wax naan inna nafsa la ammaaratun bi suu. Nee na bakkan lu bon rek lay digal doomu aadama. Dëgg nekk nii, dëgg nekk nii, nga xam ko, waaye nga topp sa bakkan, def ko Yàlla lam la sant, loolu ngay def. Te dafa bokk ci ñun lu ñu war a def muy doomu aadama, mooy noot suñu bakkan. Yàlla dafa wax ne inna nafsa la ammaaratun bi suu, bakkan day digle lu bon. Beneen bi mu ne qad aflaxa man tazakka, texe ñeel na koo xamante dafa tazkiya bakkanam, daf ko noot. Wanahan nafsa anil hawa, gisoo nga tere sa bànneex, sa bakkan ci lu bon. Bakkan lu bon la lay digal, waaye yow nga tere ko ko. Nga war a julli, bakkan bi nekk ci lu la neex, nga nekk ci lu la neex, waaye nag nga noot sa bakkan, jóg dem julli, ak yeneen ak yeneen. Kon bakkan dafa nekk noonu doomu aadama. Moo tax doomu aadama dafa war di bëreeg bakkanam. Looloo tax ñuy wax naan nit ki dangaa war a bëreeg sa bakkan, noot ko, fexe ba fa mu lay jëme doo fa dem. Kon boobu tamit obstacle la boo xamante ni buy tax sénégalais yi bëgguñu dëgg, wala léeg-léeg pexe seytaane ci ay mbir yu bari. Léeg-léeg seytaane naan la mouridisme dafa bari mbooloo, murid yi dañoo bari mbooloo, dañoo mën a joxe. Wala léeg-léeg mu ne la laayee ni ñoom lu weex la ñuy sol, dañoo yaru, dañuy lay seen dëkk bi. Wala léeg-léeg sax mu ne la géej gi puus na xawma après ñoom mi ngoog. Wala léeg-léeg ñu ne la taalibe tijaan moom day faral di set, lii rek lay wér di nangam nangam ak yu demee noonu, astaghfirullah, la laa ilaha illallah. Fekk yooyu yëpp ay pexe seytaane la. Yooyu yëpp boo ko càmbaree di nga xam ne loolu ak dëgg jotewuñu, laalewuñu. May sol yére bu weex chaque jour, di tëdd ci darab bu weex, lay sama dëkk, loolu jotewut ak dëgg de. Dëgg nee la tegu, loolu kenn du ci nattee dëgg. Dëgg moom mooy alxuraan ak sunna, loolooy dëgg, waaye nekkul apparence yi, surtout apparence yoo xamante ni Yàlla waxu ci dara. Bu la neexee chaque jour, bu la neexee solal lu ñuul, boo nekkee ci dëgg yaa ngi ci dëgg. Bu la neexee chaque jour solal lu xonq, boo nekkee ci dëgg yaa nekk ci dëgg.
Kon dëgg kenn du ko nattee foofu. Dëgg itam kenn du ko nattee ci ay mbooloo, wala ñii dañoo mën a joxe xaalis, murid yi, wala ñoom dañoo am mbooloo, ñoom lu ñu song daan ko, wala nangam wala nangam. Loolu du dëgg de. Dëgg mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, la ngeen di gëm, la ngeen di jëfee, na ko Yàlla digle, na ko Yàlla santaane, loolay dëgg. Ku ci nekk yaa ngi ci dëgg, ku ci nekkul nekkoo ci dëgg. Bu la neexee mënal tabax àdduna bi yépp ay hôtel. Tubaab yaa ngi ni, kan moo leen gën a avancé sur tous les plans? Bu ñu bëggoon a tabaxal benn port léegi léegi tey, exemple, wala benn avion bu ñu ko bëggoon defar, wala bateau, simila ak saa la ñu defar ko. Fan yee passé yéen a ngi dégg président bi, wala xawma président bi la, xawma membre gouvernement bi, di wax ne waa Chine su xawma Inde, ñoom préparé nañ ñu lu tolloog ñaari bateau ceeb yuy ñëw. Mën nañu bañ a nekk ay jullit sax, mën nañu bañ a nekk ay jullit sax, waaye dëgg kenn du ko nattee foofu. Dëgg fañ koy nattee mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, foofu lañ koy nattee. Exemple, ñu ne la booy nekk murit, foog nga jébbalu ci nit, foog nga am sëriñ, jébbalu ci moom àdduna ak alaaxira, nga ñëw ne ko aslamtu nafsi. Léegi da nga war a laajte ndax aslamtu li nafsi, fan la ko Yàlla wax ne war nañ ko jébbal nit? Fan lañu war a jébbalee Yàlla? Ndax wax na ne dañu war a jébbal suñu bopp nit àdduna ak alaaxira? Waxu ko. Yàlla lam ñu wax mooy ñu jébbal suñu bopp Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Balxiis ba muy tuub bay dugg ci lislaam, mooy la reine des Saba, wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Gisoo borom mbindeef yi rek, rabbil alamin. Qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Gisoo rabbil alamin rek, moom lañu war a jébbal suñu lépp. Kon dëgg noonu lañ koy nattee. Exemple, nit ñëw ne la da nga war a sujootal sa sëriñ, nga ne Yàlla fan la ko santaane? Yàlla fan la ko santaane? Yàlla fan la ko santaane? Duñ la ko mës a indil. Yàlla li mu wax mooy laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillah. Gisoo, bul sujootal jant, bul sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla la ñuy sujootal, kon mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla. Xanaa loolu leer na. Ah, noonu nga koy toppee di dajji pas-pas yi, di dajji pas-pasu murid yi, di dajji pas-pasu tijaan yi, pas-pasu xaadir yi, pas-pasu laayeen yi, di ko dajji wekki benn par benn. Boo ko pesé ci alxuraan ak sunna, yëpp ay dajjeeku wekkeeku. Mi ngoog, yëpp ay dajjeeku wekkeeku. C'est parce que teguwul ci alxuraan, teguwul ci sunna. Naka noonu tam nga ñëw ci màggal, nga ñëw ci gàmm, yooyu yëpp nga laajte point d'interrogation: Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la ko jàngalee? Saxaaba yi fan lañ ko doon defee ak nan lañ ko doon defee? Doo ko mës a gis. Su ko defee nag nga xam ne bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne lépp lu ñu sos ci ginnaawam bidaa la, te bépp bidaa réer la, te bépp réer safara la jëmee borom. Noonu nga koy toppee. Kon dëgg noonu la ñuy xamee nit ku ci nekk, ku ci nekkul. Bu ñu la waxee lu tax ngay julli, nga ne ah, Yàlla moom moo santaane julli, moom moo ne aqimi solaa, taxawal leen julli, nga am lay. Su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo julli ba pare ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli, nga am lay. Waaye lu wuuteeg loolu caaxaan la. Loo amul dalil ci alxuraan, amoo dalil ci sunnaam, xamal ne caaxaan la, caaxaan la. Wallahi lazim, Yàlla subhanahu wa taala moom moo am droit yoonal ci lislaam. Moo tax mu ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'dan bihi llah. Mu ne moo ndax da ngeen am ñoo leen may bokkaaleel? Am lahum shurakaa'u, moo ndax da ngeen am ñoo leen may bokkaaleel? Waaw, ñu leen di yoonalal ci diine, di leen daganalal wala di leen xaraamalal, naan la lii baax na, lii day am tiyaaba, lii nangam, lii nangam, te nee na Yàlla fekk joxewu ci ndigal. Kon ndigal ca Yàlla lay jógee, mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcce ko.
Moo tax Yàlla loolu la ñu waxoon ci Alxuraan ba ñuy wàcc ci kaw suuf, suñu maam Aadama bañ ko fi wàcce ak maam Hawa. Yàlla dafa wax ne ihbitu minha jamian, dem leen yéen ñëpp ci kaw suuf. Fa imma yatiyannakum minni huda, mu ne njub de dina fa ñëw, sama njub dina fa ñëw. Fa man tabia hudaaya, mu ne ku topp njub loolu, falaa ya dillu, doo sànku, wala yasqa, doo texee di keroog yowmal xiyaam. Kon ku ko topp lan la? Contraire bi ngay am, da ngay texee, da ngay sànku, te keroog yowmal xiyaam da ngay texee di. Kon njub mooy njubu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye Sénégalais yi ñoom bëgg nañ nga dénk leen lépp, waaye lu jëm ci njub moom déedéet, zéro, bëgguñu ko. Sénégalais yi bëgg nañ nga wax leen ne leen fii day joxe xaalis, usine bii nii day recruter ay nit, wala business bi baax na, wala yoonu tukki bi baax na, wala yoonu gaal gi baax na, wala fee baax na, wala fee baax na. Waaye nag moom loo leen di wax ci Yàlla lu mu santaane ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu santaane ak di dénoncer bidaa yi, bokkaale yi, ñu ne la maandul, ñu ne la maandul, maandul, wala lii lañ fekkoon suñu bàyyi. Te fekk ne yow lii lañ fekkoon suñu bàyyi itam, loolu du lay de. Sa bàyyi la mu nekkoon, Yàlla moom la koy laaj. Yow la nga nekk, yow la koy laaj. Moo tax Yàlla di wax naan tilka ummatun qad xalat, lii de xeet bu weesu la woon la, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Ñoom ñeel na leen la ñu jëf, yéen tamit ñeel na leen li ngeen jëf. Kon dëgg kenn du ko natt ci naan man sama baay lii laa fekkoon, wala sama maam ci tarixa bii la nekkoon, wala sama baay ci tarixa bii la nekkoon. Yéen seen sëriñ si sax tarixa yi nekkuñu ci woon ñoom ak seen maam yi. Ku wax yaayu sëriñ bi ci Bawal moom, ku xam fan la nekkoon, ci ban tarixa la nekkoon? Nekku woon ci tarixa muridiya. Sëriñ ba ci Bawal moom itam cosaanul woon ci tarixa muridiya, après moom moo ko créé. Lu tax mu ba ko? Ak yeneen ak yeneen. Kon affaire yi nekkul nattuwaay. Sénégal fii tarixa xaadir moo fi njëkk a dugg, sunna moo fi njëkk a dugg après tarixa xaadir. Waaw, kon nattuwaay nekkul ne da nga koy nattee sama baay fii ci lii la nekkoon, wala sama maam ci lii la nekkoon, wala ñun sëtu diw lañu, wala nangam wala nangam. Loolu lépp caaxaan la, loolu caaxaan la. Su doon loolu la, ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du indi lislaam, ni kon day nekk ci la maamam yi nekkoon ak ci la baayam nekkoon, waaye nekku ci woon. Waaw, inna wajadna abaana, Yàlla mu ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Donte seen baay yi xellu wuñu woon, nekkuñu woon ci njub sax, da nga leen ci topp. Kenn du am lay, kenn du am lay. Li nga jëf yow la ko Yàlla di laaj. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne exemple day liggéey ba am xaalis, toj kër gi baayam nekkoon, maamam nekkoon, defaraat ko. Léegi nag yow boo fa fekkee nag loo xamante ni dëppoo wut ak Alxuraan, dëppoo wut ak sunna, doo ko bàyyi. Boo fa fekkee ay xàmb, doo ko toj, tënku ci Alxuraan ak sunna. Bàyyi leen caaxaan yi. Vraiment Sénégal dañoo bëri caaxaan, dafa ay bëri yoo xamante ne moom moo leen di réeral. Yooyu nag bari na. Xam naa nodd nañu, ñi ngi waajal julli ji. Yéen Baay Faal yi nag, da ngeen di julli. Waaw, julli Yàlla du ko teggil kenn, teggilu leen ko. Même kuy feebar sax da nga am droit, da nga war a julli. Ku feebar da nga war a julli. Yii yëpp sëriñ si ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Caaxaan rek, caaxaan rek, caaxaan rek, réeral Sénégalais yi. Ba pare bu ma déggee, balaa maa dee nga jégg ñu naan mag ñu baax ñi. Mag ñu baax dinañ tere julli, tere woor, tere dem Màkka, tere joxe azaka. Mag ñu baax dinañ fi fent ay naan beneen yonent am na ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mag ñu baax dinañ fi woote ay naan lépp Yàlla la. Loolu kay nekkul mag ñu baax, mag ñu sànku la, di sànkuwaate, di sànkaate. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran. Tey nag xam naa ne moom.